Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Bëggoon def benn vidéo rek, am astuce yu ma leen won ci YouTube, parce que yenn saa yi ma envoyé leen ay link, ngeen seetaan ko, vidéo bi xaw a flou. Am na ñu koy jàmbat sax ne Mohamed, sa vidéo yi leerut, fekk du ci man, ci YouTube la. YouTube yenn saa yi daf lay yërëm ci connexion bi ba defal la qualité vidéo bi muy qualité bu faible pour nga bañ a perte ay giga yu bari. Mais booy jàng tamit, il faut nga nangoo def frais yi. Boo ñëwee ci vidéo bi par exemple, xaaral ma play ko. Gis ngeen mbind mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi.
Gis ngeen écriture bi nu mel, daanaka mënoo ko lire. Léegi nag pour nga mën koo lire normal, da ngay bës ci vidéo bi, laal kii bi ci kaw, gis nga clé bi ci kaw. Boo ko laalee, nga daal di ñëw qualità, qualité, qualità bu dee italien qualità lay bind. 720p bi moo baax. Boo defee nii, nga def haute qualité, haute qualité moom ngay def. Bu ko defee mu jox la qualité bi gën a baax. Waaw, boo defee haute qualité, léegi boo ko play tuuti rek, da ngay gis ni day changer, danay gën a leer. Gis nga mbind mi gën mi gën a leer, lay gën a avancé, mi gën a leer. Ba pare tamit di leen wax ni écran bi, bañ def ko mu vertical moo gën nga def ko mu horizontal, mooy nga tëral ko. Bu ko defee mu fees écran bi. Gis nga, lii mooy tax nga gën a mën a lire affaire bi. Mais boo ko defee vertical, tuuti rek la lay jox, te boo ci bëggee jàng day xaw a metti. Kon di leen ko def nii. Léegi tamit ci biir vidéo bi, yenn saa yi li may wax wala li waa ji wax, booy seetaan film wala nga déglu musique, bëgg a xam li musique bi wax, mën nga koo ralentir wax ji mu gën a yéex. Bu ko defee ngay xam baat par baat li muy wax. Noonu tamit man li may expliquer bu gaawee ci yow, mën ngaa def noonu pour mu gën a yéex. Noo koy defee mooy da ngay bës bouton bi, da ngay bës écran bi, dem ci fi ma defoon sànq, fii ci kaw fii. Boo fa duggee, ñëw vitesse de lecture, velocità di lettura. Boo defee vitesse de lecture, boo bëggee mu gën a yéex ci kaw la, boo bëggee mu gën a gaaw ci suuf la. Am na ñoo xam ne li may expliquer dañuy bëgg mu gaaw, ñu déglu ko mu gaaw, daal dem doxi seeni soxla. Mën nga ko accélérer mu gën a gaaw. Bu fekkee daa bëgg mu gën a yéex, nga dem ci kaw. Su ma defoon par exemple 0 x 0,25, x 0,5 bi, danaa def boobu, ñu xool lu may jox. Naa ko play, yokk volume bi.
Mu wàcc tali bi o wala se ciò non è possibile, fekk loolu munta nekk, collocandolo sul margine destro della carreggiata, mu ne nga puus ko mu sës, collocare mu sës ci margine destro carreggiata, mooy li féete ndeyjoor carreggiata, mooy ligne bi nga xam ne moom moo ne ci côté droite.
Waaw, gis ngeen. Léegi bu fekkee dama bëgg mu gën a gaaw, damay demaat foofu, dem vitesse de lecture normal. Moom bii mooy normal, mooy bu normal bi. Léegi su ma ko bëgg a accélérer ndax dama yàkkamti, damay ñëw par exemple ci 1.5 bi, daal di playaat.
Mu sës foofu, nga xam ne day mel ni lu xaw a wàcc tali bi. Ugualmente quando l'ingombro dipende dalla caduta del carico, mu ne ak tamit même chose, bu fekkente ni ingombro boobu li ko indi mi ngi dépendre ci chargement bu daanu, la caduta del carico o da qualsiasi altra causa, wala beneen causa bu mën a doon, il conducente ha l'obbligo per quanto possibile di rimuoverlo. Mu ne chauffeur bi dafa am obligation nu mu gën a gaawee libéré, dindi fa, jële fa. Rimuovere mooy jële fa li nga xam ne moo daanu. Boo chargé woon sa keesu say carton, dem ci tali mu daanu baari yoon wi, da nga war a fi mu gën a gaawee nga jële fa bagage yooyu. Mu ne fuori dei centri abitati, bu dee fuori nag, bu fekkee nekk
Li astuce la boo xam ne dana neexal ni ngay utiliser YouTube. Waaw, ndax léeg-léeg booy jàng leçon bi, mën naa gaaw ci yow nga wàññi vitesse bi, mën naa yéex nga yokk vitesse bi, mën naa lëndëm nga gën ko leeral. Lépp xam ne ni ci YouTube la, mais du ci ñun. Am na ñu koy jàmbat na ñoo xam ne dañuy taxaw di ko wax carrément Mohamed ay vidéo am leerul, te fekk Mohamed man su may enregistré, haute qualité laa koy enregistré. Waaye nag yow ni nga koy recevoir ak ni la ko YouTube di joxe, yenn saa yi mooy poser problème. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare waat bu baax a baax, di wax ni vidéo bii bi ma def nii, mën ngeen ko commenter, aimer ko, soit sax ngeen partager ko, muy vidéo bii nga xam ne moom laa def nii. Jërë ngeen jëf, beneen yoon.